Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Waxtaan yi nga xam ni Académie Minane mi ngi leen ko doon amalal ci gàmmu gi ak DMTV, waxtaan yooyu ñu ngi ci àndoon ak Serigne Mbacke Abdourahmane, Serigne Mamoun moom Cheikh Mamadul Fadal, Serigne Xaafiya Ñang, Serigne Cheikhouna Abdoul Wadud, Serigne Gana Messere, Serigne Ahmadou Mbacke Darou Mouhty. Waxtaan wi ci jiitu, boo leen duggee ci page Académie Minane di ngeen ko gis, muy Serigne Mbacke Abdourahmane, mu doon waxtaane gàmm, Serigne Touba ak gàmm, muy waxtaan waa moom solo. Waxtaan wi ci topp muy Serigne Mamoun moom Cheikh Mamadul Fadal, moom mi ngi doon waxtaane xidma ci yoonu murit ak ni ko Serigne Touba jëmmale. Serigne Gana Messere Maxtaar moom itam mi nga doon waxtaane Serigne diggante Serigne Touba ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam ngeen ni Serigne Touba jëwrinam mooy yonente bi, ak li dox seen diggante ñoom ñaar ci cofeel, ci liggéeyal. Boo leen teewloo waxtaan wi di ngeen ci am ay bind yu am solo. Serigne Afia Ñang mi ngi doon waxtaane injaazaat yoonu murit, maanaam réalisation yoonu murit ca tàmbali ga, keroog ba ko yonente bi digalee ca Mbàkke Kajoor ba fii mu toll, réalisation ci wàll yépp. Serigne Afia Ñang dikk na ci. Xëy na waxtaan wu tënkoo tënku la nag ngir yaatu gu loolu yaatu. Serigne Ahmadou Mbacke Darou Mouhty mi ngi doon waxtaane wàccuwaay wi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci boroomam, xam ngeen ni ko Yàlla fonke ak mboolem mbindeef yépp. Loolu itam waxtaan wu am solo la, man ngeen ko teewlu. Serigne Cheikhouna Abdou Wadoud mi ngi doon waxtaane kasbul halal, maanaam fàggulu lew, ni mu amee solo rawat na ci yoonu murit. Kon waxtaan yooyu mooy yi nga xam ni Académie Minane defal na leen ko. Am na it waxtaan yoo xam ni mën ngeen ko teewlu, ñu seq ko ak daara yi Hizbut Tarqiyyah ci wàccaayu gàmm gi, ak waxtaan yoo xam ni seq nañ ko ak Muxaddamatul Xidma ci wàccaayu gàmm gi, ak waxtaan woo xam ni dinañ ci ñëw seq ko ak sëriñ Mamor Mbacke Amdi, seq ko ak sëriñ Issa Gueye. Yooyu yëpp nag ngir waajale ko gàmm gi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla àggale ñu ci bisu jàmm gàmm gi ak jàmm, ñaan Yàlla lépp lu ci aw yiw di xéewal, Yàlla defal na ko ko te defal leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.